Mais bu fekkente ne da ngay ragal, Bécaye, mbër bi la ëpp lu muy jël ay risques moo lay ëpp lu muy daan.
Il faut nga jël risque.
Il faut nga jël ay risques.
Mais am na lu ma wax ak Babacar ak moom mii. Mbër bu ñëw ba ci diggu géew bi réer, xàmmeetoo nit ñi, boo xoolee tribune bi sax doo gis, doo xàmmee benn kanam.
Ñu leer.
Loolu lu koy def mbër? Ragal.
Waaw, ragal, loolu ragal lay nekk.
Ah, kaañu xeex nag dëgg.
Loolu ragal lay nekk.
Dem ba arbitre bi war a siffler, nga dellu ci sa entraîneur naan ko: mais loo wax?
Fàtte naa li ma wax.
Fàtte naa li ma wax.
Loolu ragal la, Babacar. Parce que yaakaar naa entraîneur bu ñëwul ba ci biir làmb ji.
Wax
di ko conseil loolu. Yaakaar naa conseil na ko li mu war a bëree avant muy ñëw. Boo ñëwee ba ci géew bi di laajaat loolu nag, kon loolu ragal laa ko mën a tudd.
Loolu ragal la.
Waaw.
Mais na ngeen xam ne mbay guy gi da ah.
Waaw, man père nag.
Ñang baalo.
Waaw, man nag damay sant Giro quoi, Giro Seras quoi.
Le grand champion.
Xam nga, ndax su ma demee ba toll fii si làmb rek, moom da si def wàll bu rëy quoi. Waaw, ndax xam nga moom ba muy.
Giro Seras moo xees.
Waaw.
Moo xeex te bëri histoire rek.
Dafa bari histoire.
Mooy booy pël bi.
Wala maa ñëwaat Maam Ndiaye Savon di jaay.
Waaw, xam nga. Waaw.
Maam Ndiaye Savon moo koy jaay diw quoi.
Ndax Day bay Giro di bëree nii di yëngal nii.
Maam Ndiaye Savon moo koy jaay diw. Maam Ndiaye Savon moo koy jaay diw diw.
Ñun ñoo ngi si ginnaawam taxaw quoi.
Taxaw.
Waaw, su ko neexoon tamit ban ñëwee nii, xam nga, mën nañu jéem a sax di ignorer rek genre business yooyu, mais xam nga suñu licence moom moo si dox, xam nga. Suñuy combat, waaw, moom moo si.
Dafa nekk ku xam ni. Moom su àndeeg mbër.
Looy waxoon na ca dellu.
Ah, loolu wax na ci dellu en tout cas jëfal kooku. Dem daal, ah, mënta ñàkk.
Mais sa waay di nga wax si Giro lu am solo nag, père.
Ah, dinañ ci ñëw wala Giro wax ko.
Mbay. Mbay, mbay, mbay bu Fadam foo yokkee?
Waaw, ñëw na, ñëw na.
Ah, ma xanaa toogal ñang baalo rek muy wax yu ko neex.
Ah, mu ngi wax rek, mu ngi wax rek. Barke Seydina Mohamed, maa la man, maa la ëpp doole. Sa wax jooj ngay wax, booy boo wax li ngay wax ci combat bi, doo daan, doo niil, dinaa la duma daan la, bul sax sonal sa bopp. Del wax nag, di wax, wax lañ la xamee, del wax. Dinaa la duma daan la, duma sa morom di nga
Man kenn xamee ma wax, yow lan xamee wax.
Waaw.
Del wax rek.
Léegi déggoo, yow yaa dàq wax ñëpp.
Waaw, yow del wax rek. Bete bete bi del wax rek.
Waaw, baax na, baar bi trouble, dinaa la noq ba pare doo la.
Xool ko lu muy wax.
Non, saari booy yi, yow xanaa moo ci la, ci yow la ma làmb di xamee. Dinaa la won jikko joo xam ne doo ko mosoo koo gis ci man. Max la ko tey.
Ban jikko mooy wax?
Di kii dinaa ko won jikko joo xam ne mosu koo gis ci man. Li muy xëcc noonu day wane goog laa koy fekk si. Wan ko ne nit réew na ba pare nëbbu ko téye.
Mais moom dafa ñàngaa.
Non, ñang kii a ñang, yow xamal yow père, man mi toogoon foofa koo xam nga ne sax du combat. Kii kanamam gi, kii moo ko jàppee nga xam ne du dara.
Avance bi si ngay birigee saa yi nii. Ma ne avance bi si ngay birigee. Waaw.
Ci laay birige lan?
Yaa donc dama lay junj rek, dama lay junj rek, bete bete la. Moom ak yaay jeeg papa jee boo ko sant. Maa ngi sa kaw nag.
Ah.
Ma lay wax rek. Maa ngi sa kaw de.
Xam nga turu ndeyam, xam nga turu baay.
Bete bete la.
Dama ne.
Waaw. Maa ngi sa kaw, bàyyi sa xel bu baax a baax a baax. Fadam suma frère waaw yow.
Ma jox, boo bëggee ma jox la sama turu yaay, jox la sama turu papa.
Waxal sa turu yaay, waxal.
Dégg nga.
Waxal sa turu yaay.
Yow ko
Waxal sa turu yaay, bu nekkul noonu man la du noonu, waxal.
Yow kay combat bi ci gàllaaj gi nga ko teg a ngi noonu.
Bete bete nga. Bete bete bi. Yaa baax. Maa ngi sa kaw nag.
Waa dama ne yaa ngi wër ay sëriñ, demal fu la neex, foo dugg xam naa ko, loo def xam naa ko, da ngay sonal sa bopp rek. Wallaahi asim, yow bu ma bëreeg yow takk gàllaaj, ñu xam ne mbay guy gi du góor. Gàllaaj du ma ko takk, yow ngembal nga lay takk bëreeg yow. Te dama lay duma daan la.
Mbay nga ko nga xale bi.
Mais mbay.
Waa léegi dama père, yéen a ngi foofu, dama ne.
Waaw.
Kii ngembal kese laay takk laa la wax, bu may bëreeg moom bu lamb yor leen seen
Waaye yow may dugg kii fu mu jëlee sa photo yaay?
Nga ne?
Li ma gis nii jaaxal na ma de, bugguma koo wax.
Waaw, yow moom bu yoree sama photo yaay, man mi yor vidéo yaayam nag bi muy def documentaire. Yow sa yaay fi nga doon def documentaire, dem këram mbam.
Mbay, est-ce que doo xool li la wër, est-ce que.
Xaaral mbay wax ba pare, yow tam buur.
Dama ne
Maa ngi sa kaw nag yow. Maa ngi sa kaw.
Bi yaayam di wax ay jooy.
Yàlla
Boobu looy laa yor.
Waaw yow.
Mbay, est-ce que infiltré wuñ la?
Kay pour mu leer.
Mbay,
Ne ko yooyu ay vidéo yi ñuy gis, ay vidéo yu tasaaroo si réseaux sociaux bi la.
Nga
Ah, loolu na laaj mbay guy gi.
Teel koo wax ci invitation yooyu ñu lay invité nga wax ko mu jeex.
Est-ce que infiltré wuñ ko?
Du ma sa morom, maa la ëpp doole, maa la man. Barke Seydina moom it ñi ngay àndal doon tax xam nañ ne du ma sa morom. Giro Seras moom ngay àndal parcelle laa ko fekk, yenn ko ba taxaw dóor ko ci suuf.
Giro Seras daan nga ko.
Kii Giro daan ko mu daw dugg si benn kër di jooy. Giro moo ko fekk foofu génnee waat ko. Yow doo wax dëgg.
Giro man.
Kii Giro daan ko jël bu rey mu daw dugg si benn kër. Yow Giro moo la jëlal oto yóbbu la cinéma nga dem ñibbiwaat. Yow doo wax dëgg ko yow.
Barke Sey Padam, barke Seydina Mohamed, Giro Seras bu dee daanu ma ko parcelle. Drapeau sëñ Modou Bousso lay yàlla na ma moom moomu yàlla na ma door ma
Giro yi ni Giro yi ni.
Mais
Doo wax dëgg.
Ñang baalo ne ay boxeur la fay pour xeex ak yow.
Waaw, xeex boobu nag moo koy lor, dinaa ko dóor kii xeexu mbedd boobu laa leen ne kii dinaa xeex ak moom xeexu dëkk ba, xam nga xeexu dëkk ba.
Waaw.
Da ngay pare nag delluwaat dëkk ba nag.
Lay gis bu làmb jaa ma.
Boo paree nag si ngay delluwaatee dëkk ba.
Waaw, man li ma jaaxal
Dëkk ba yow man dëkk ba nag ma faa mën a delloo yow.
Mbay guy gi ñang baal lu mu def ba dugg sa biir kër, est-ce que infiltré wuñ la?
Bu ko neexee xoolal, bu ko neexee na ñëw ma tegal ko suñ kër reefan mu dem fanaan fa ba xam kërey bëre. Bu dee kërey bëre bu làmb jaa ba yëkkatil la barrière bi ba ma dugg ci biir, yëkkatil ma barrière ba ma bëre ba mu dugg ci biir ba ñëwee suñu gàllaaj génn, maa ngi yow ak arbitre ba ñu def fa di nga xam ba xam gàllaajay bëre wala dooley bëre.
Waaw, del wax rek.
Wax dëgg la.
Waaw kay.
Mais kontaan nañu ci yow.
Yow del wax rek.
Jël seeni affaire
Mais foo toll ci
Damay sosalaate yow yaa tas bawal yow dama tarbu ji Tapha Tine, dama nga tarbu ji Tapha Tine, dama tas bawal ba mu tas. Dama nga tarbu ji say grand frère nga dem tarbu ji leen.
Yaa Talfa du ngeen wax. Yow yaa ngoon yaa Talfa du ngeen laale.
Seytaane nga yow, loolu yow si yow laa ko déggee de. Yow jaxasekat bu mag nga, seytaane nga.
Ñu wax ci bëre.
Dama nga tarbu ji Tapha Tine. Barki Demba Ndiaye laa dugg si làmb fekk la si làmb ba war a bëre yow war la daan yow. Dama tarbu ji Tapha Tine moo gën su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Man duma sa morom, dama laa dimbali jël la, maa la raw ci lam ñoo bëreewu.
Yow koo dimbali?
Bëreewoo ak ñoom.
Yow da nga yow ngay ngaaka nga naan ma dimbali.
Toog ak yow sax xam nañ ne duma sa morom.
Yow ngaaka nga.
Jërëjëf Mbaye Gouy Gui, ñu ngi lay gërëm.
Booy waay yabaate rek.
Mbay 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 mbay.
Yow koo liwal sosal la.
Yow même bu signature naa la duma.
Nga ne.
Non, bu ko duma
Déet déet déet, bul def loolu.
Yow de boo ñëwal fii si buntu bi.
Bu ko duma signature jàpp.
Déet déet déet.
Doo ñëw fii si buntu bi. Kii maa ko gën a dof fuuf. Barki alxuraan
Xool rek dama leen ko ñaan.
Waaw.
Moo.
Da koy bàyyi leen ba làmb ji rek.
Maa la gën a xoteeku nag bay
Ndox sedd na tuuti balaa ñu ñëw.
Eh oui, laaj mais dernier laaj bi ñu ñëw sama nijaay.
Mais Kine Baba, est-ce que li ma gis ci portable booy bi, barke Seydina Muhammad, est-ce que gis nga ko yow?
Mënoo ko gis.
Ayca vas-y, nga ne la looy ko laaj.
Waaw, dafa am ñëpp dañ may message ne dañu bëgg mu wax ci digganteem ak Giro Seras, ñu déglu ko mu wax ci.
Waaw, Giro de, waaw père, xam nga.
Da si doon wax yeggul ñu dagg appel bi moo ko dagg.
Moom sama patron la Giro.
Mooy sa
Ndax xam nga waaw man ba ma koy seetaan père, xam nga maa ngi tëdd korog bu metti fii nii biir peese fii nii, xam nga. Xam nga di ko seet, waaw di ko seetaan di toog di wax xoolal mbër bii nii di bëri nii su daanee daf may tudd, xam nga. Te nice gars yi dañ ko doon weddi mbër daan ni maa ngi ñaanal ñang baalo yàlla, xam nga yàlla teggil ka nattu beeg yooyu ma ñëw, xam nga mu canaliser sama licence, xam nga defaral ma licence barki alxuraanu karim. Sama premier combat mu dem, xam nga lijjanti ko ma dem bëre ji. Deuxième combat ñëw yàlla def, xam nga waaw ma ñàkk ba nii mbër moo ma wax jëlal mbay guy gi, gars yi ban indee ay qualifié ak ñëpp moo ne ma mbër ñii maay bëre ak ñoom, yow jëlal mbay guy gi. Moo tax qualifié su bëggee bëre na jël ñoom Mbacke wala ñoom Giro, comprendre nga. Giro dafa nekk sama nit koo xamante ne nii loolu yàlla moo koy def quoi, manuma dem sans moom, moom manul dem sans moom quoi. Moom bu ma tooñoon man maay dem ni ko mbër baal maa xam pour àndaat ak moom. Waaw, ndax man lu ma bëgg ci moom nekkul sax waaw lii quoi, nekkul sax ay làmb ak genre affaire yii nii. Suñ ma moyoon benn billet ni ma bu nga war a yóbbu sa yaay entraînement, waa dem war a yóbbu sa yaay, ma ne maire bi toogal mbër laay àndal. Barke alxuraanu karim.
Kon sa waay la daal.
Sama waay la waaw.
Sa waay la loolu.
Ak booy fay xam nga.
Mais bu njëkk nag boobu Giro nga doon dégg aada booy bawal la.
Waaye man gisoo fan yi si TikTok bi yu booy Waaw, gisoo fan yi booy yi man ma supporter di Giro.
ñëw ci kii. Non.
Giro bu amee làmb yëre sama yëre laay sumi su doon bëree fii ni mu tuddati waaye Iba Mar fii nii. Man waaw Esa Jombi ah xam nga waaw yëreem day tooy, man sama yëre laay sumi jox ko moom mu sol ko.
Mais góor gi tax mu
Jox ko moom mu sol ko.
Bu woote waatee.
Waaw.
Lu ko naqari, mais mbay góor gi am na lu ko naqari ah. Man vidéo yi ma gis.
Jox ko moom mu sol ko xam nga.
Am solo.
Waaw, jox moom, jox sama yëre moom mu sol ko ndax xam nga rek Fii ko waaw, ku dul jiite nu koy gars yi di waxee, kenn du la jiite. Man dama jël sama lépp jox ko mbër.
Ah, na la booy boon vidéo yi nga xool.
Non, balaa ñoo ñëw ci vidéo yi, dañuy ñëw ci Mbacke Faye.
Père, kii wax la man.
Mbaye.
Kii père.
Maa la ko ñaan, ah, na la ñamal ci vidéo yi.
Jour lamb du puus du paas.
Après.